Alioune va interpréter la chanson de El Hadj Diouf. El Hadj Diouf qui fait la fierté de tout un peuple.
Yeah.
Dina woy li nga xamante ni mooy Dëkkuloo fii de Alioune Diouf. Bonne chance.
Aliou de Pikine.
Dëkkuloo fi, dëkkuloo fi yow, dëkkuloo fi, dëkkuloo fi yow, ni yow loo fi wut si kon. Dëkkuloo fi, dëkkuloo fi yow, dëkkuloo fi, dëkkuloo fi yow, yam yow loo fi wut si. Am nañu weet, am nañu gis ni suba du leer, am nañu weddi, am ñu xëy seen yaakaar tas, am nañu jommi ba ñu juddoo si ndool ñu gis lu metti, am nañu xaati, am nañu seetaan. Su ma yëgoon li waral waa kër gi bàyyi ma du ko gis, fu ma mbëggeel tollu si man te ma bokk fi ni mees. Am nañu waroon dem sa teel, am nañu weet. Bés bi nga demee si lañ la doon xaare, yaakaaruñu woon dundu si yow, kon dundal tekki. Fu sore nga jóge, yaa doon seen gaynde, d'accord maak ñoom ndax liñ la fi génne. Dëkkoon nga fi, amoon nga fi, gisoon nga fi, woo daan doole fi, yaakaaroon ni tànnoon nga fi, bokkoon nga fi, woo tey ji ñu la fi génne. Dëkkuloo fi yow, dëkkuloo fi, dëkkuloo fi yow, yow mi yow loo fi wut si. Am nañu weet, am nañu gis ni suba du leer, am nañu weddi, am ñu xëy seen yaakaar tas, am nañu jommi ba ñu juddoo si ndool ñu gis lu metti, am nañu xaali, am nañu seetaan. Su ma gisoon lu waral waa kër gi bàyyi ma du ko gis, fu ma mbëggeel tollu si man te ma bokk fi ni mees. Am nañu xëy si suba teel, am nañu weet, am nañu bëggoon judduwaat, am nañu wémi ba ñu juddoo si ndóol ñu gis lu metti, am.
Dem sa teel, am nañu weet.
Aliou de Teungueth.
Yes, yo.